Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci kër honorable député Cheikh Thioro Mbacké, fas yéene waxtaan ak moom ci màggal gi, waaye tamit nañ dugg tamit tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy langum politique bi. Mais laata loolu, ma bàyyi la rek nga nuyoo, honorable.
Soxna si, ñu ngi lay fay, di nuyu ñi seetaan ñëpp fu ñu waaye mën a seetaan ci àdduna bi, rawatina ci Solution TV. Di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine yëpp.
Voilà honorable, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité. Tey nag ñu ñëw ci kër gi, macha Allah, bernde yi, nit ñi, ndax nga dundee màggal?
Waaw, ginnaaw sëñ bi moom dafa woote ñu santale ko Yàlla. Ni ñu koy defee nag mooy buñ xëyee wàcce kaamil, santale ko ci Yàlla, ñaanal ko boromam yokk ay leeram, taas ci barkeem, ñaanal jullit yëpp, rawatina ñaanal réew mi, réewum Sénégal, suñu borom saxal fi jàmm, te ñaan Yàlla fekk ko at yu bëree bëri. Képp ku amoon yéene ñëwit, suñu borom teg la ci yoonu jàmm, nga ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Voilà honorable, ñu ñëw fekk kër gi, macha Allah, gan yi yooyu noonu, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, xam màggal moom, ki gën a bëgg mooy ki gën a ëppi gan. Waaw, ndax Tuubaa moom ko xam di nga xam ne dëkku berne la, lu nit ñi gën a ñëw rek sa xol di gën a sedd. Kon nag dañuy sant Yàlla rek ci woote gi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba woote na ko, mais wuy ji nga xam ne nit ñi wuy si nañ ko. Di ñaan Yàlla daal, képp ku fi ñëw, loo fi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Voilà, tamit ñu nemmeekuwaat lenn loo xam ni ñi dëkk Touba, gan yeeg yëpp nemmeeku nañ ko, muy problème mu ndox mi. Lan nga ci mën a?
Waaw, manquement yi moom, surtout ci wàllu ndox, metti na. Mais nag da nga xam ne dëkk boo xamante ni lu mat 5 millions nit dinañ fa daje, ñëpp soxlaa noo ndox, il faut que dina manqué. Mais li am solo rek mooy par rapport ak at yi jàll, ren wàññeeku na, ndax état bi teeloon na ko prévoir, ndax diggante bi bënn fi ay forage xaju fi, réglé fi problème ndox Touba yi xaju fi. Avant màggal gi di ñëw, Touba dañu amoon jafe-jafe ndox, kon bu màggal ñëwee da ci dooleeku rek. Kon li am solo rek mooy 4 mois moom ñun mënuñ cee régler problème mu ndoxu Touba bi, mais ku ci nekk xam na ne priorité lañ ko def, ndax son excellence bi mu fi mujjee ñëw wax na ko ci kanamu xalif bi, premier ministre bi ñëwee confirmé waatal na ko. Kon li ci des rek mooy ñu may ñu temps, incha Allah ndoxum Touba bi moom jàpp naa ne màggal yi di ñëw leneen la ñuy wax, mais dootu nekk manqué ndox ci Touba.
Voilà, avant màggal gi ñu doon nemmeeku ay image jëm ci wàllu inondation yeeg yooyu, mais dañoo gis bañ dikkee ci Touba fii, lañ gisoon ci image ak lii bokkul.
Waaw, loolu nag aaja laaj na ab liggéey ak taxawaay, te it surtout ndaw ñi dëkk ci dëkk bi nag, ku ci nekk futteeku nga fexe ba sa koñ bu fa ndox nekkoon tamit di nga koy jéem a def sa kem lay kàttan, dégager ko balaa màggal gi ñëw pour gan yi mën a dal ci jàmm. Mais ku ci nekk xam na ne ni ñuy waxee problème mu ndox mu nit ñi naan, noonu la ñuy waxee problème mu inondation ci Touba. Bëri na quartier yoo xamante ni fii may waxee nii dañoo mujjee génn wutiwaat yeneen kër pour màggale fa, surtout côté Ngiraaneen, surtout côté Ndaamaatu. Loolu nag li ko waral mooy problème mu assainissement la Touba am. Problème mu assainissement bi jiitu na suñu ñëw ci bopp nguur gi, fi lañ ko fekk. Kon jàpp naa ne it loolu programme spécial lay nekk boo xamante ni du nekk benn at, du nekk ñaari at, mën naa diire ba 4 at, année bu ci nekk lañ ci war a def. Ndax Sëñ Saliou ci mujjam bokkoon na ci programme am nga xam daf ko jaraloon sax mu ne day wax murit yëpp ñu def ci seen àll pour ñu régler assainir dëkk bi. Bi ko président ba fa nekkoon déggee, ci la ne ko dafa bëgg daal ñu bàyyi ko ci loxoom. Chaque année am na programme dina def 20 milliards ci assainissement Touba. Programme boobu parce que benn at la ko def, 2 at, Yàlla dogal sëñ Saliou jóge fi, mais moom jotu ko continuer. Macky bi mu ñëwee ne woon bépp bor bu fi seen waaye amee dinañ ko fay pour ñu mën a continuer assainissement dëkk bi, mais gis nañ ne respecté wu ko. Donte nag dugal nañ ay milliards yu bëree bëri ci dëkk bi, nee nañ pour wàllu assainissement, mais boo xoolee ci terrain bi da ngay gis ne loolu méngoowul ak dëgg. Kon li war rek état bii mooy ñu xool xaalis boobu fan lañ ko dugal ak ñi ko waroon def, ndax def nañ ko, ndax niñ ko waroon defee noonu lañ ko defee. Buñ ko leeralee pare nag am programme bu yaatu pour wàllu assainissement dëkk bi.
Voilà, ñu dugg ci wàllum politique bi. Ousmane Sonko, gis nañ ko ci sortie bu mujj bi, muy taxé opposition bi que ne opposition tapette lañ am, opposition sac à main. Est-ce que réellement loolu moom nga gis ci langue politique bi?
Xam nga, am réew moom bokk na ci li tax démocratie mën a sax mooy opposant bu responsable. Waaw, mais nag ni mu ko waxee, Sénégal yëpp noonu lañ ko seetloo, ndax pour man kuy critiquer gouvernement bi, mën nga leen critiquer ci acte yi ñuy teg, ndax baax na wala baaxul, ndax loolu lañ diggoon Sénégalais wala digguñu woon Sénégalais yi. Mais pas jabari président saag bi mu yor lii lay jar, pas président Ousmane Sonko nii la waroon taxawee, taxawul noonu. Loolu dafa ñàkk fay daal te dafa tuuti par rapport ak réew mi. Kon jàpp naa ne ñun ñoo gën a soxla opposant, ndax boo ko dee xool sax discours président premier ministre Ousmane Sonko, li ñu ci njëkk jàngate mooy bëggul transhumance, contrairement ak yeneen parti politique yi fi nekkoon. Ndax képp ku mos a jox réew mi, li nga njëkk def mooy rey sa opposant, maanaam jéem leen a ger ñu ñëw, mais contrairement ñun. Kon daal li ma jàpp mooy.
Opposant bëgg nañ ko, mais na nekk opposant boo xamante ni dañuy critiquer ci li nga xam ne moom la ñu yor réew mi, mais pas di critiquer nit ñi seen jëmm yu mel noonu. Te loolu lañ commencé remarque, te loolu fi mu jëmee réew mi baaxul.
Mais d'accord nga ci débat bi Ousmane Sonko woote ci opposition?
De.
Débat la woote ne ñu débat ci ressources naturelles yeeg mbirum honorable Ismaïla.
Moom Non, Pastef moom loolu lañ mës a woote, mais gis nañ ne contrairement ak suñu adversaire, waaw, ñoom li ñu xam moom mooy tirer ci jëmm yi, maanaam au lieu que li réew mi bokk ñoom ñu di ci wax, mais ci ñi yor réew mi la ñuy wax daal. Loolu baaxul daal, te li muy yàq moo ëpp li muy defar, ndax bu ñu leen ca toppee rek mën naa jur xeex boo xamante ni wala giiroo boo xamante ni du ko jar. Moytu gi daal yaakaar naa moo gën.
Mais gis nañ tamit Bougane Gueye Dany nekk opposant boo xam ne farouche na ci régime actuel bi, mi ngi génn sax di mel ne luy ŋàññi ki nga xam mooy Ousmane Sonko, dem bay dund ci mbirum mœurs.
Waaw, loolu moom du ma ci bëgg di tontu, ndax ginnaaw ci màggal lañ nekk moom, yaakaar du ma bëgguma daal, ndax li ma ko bëgg a wax bu ma ko waxee, bëgguma ko waxee Touba, dama bàyyi ba yegg Dakar door ko ko wax. Waaw, bëgguma ko tooñee Touba daal, waaye war naa xoolaat boppam daal. Waaw, koo xamante ni heure boo waxee nit ñi xeeb la, yaa war a xoolaat sa bopp. Waaw, ndax xam naa li ma waxoon rek, àdduna mënut a soppeekoo soppeekoo ba Ousmane tontu ko moom. Waaw, ndax booy wax da ngay wax sa nawle, te Ousmane du nawleem waaw.
Mais aussi en tant que député, ci modification règlement intérieur pour Assemblée nationale, gis nañ ne novembre 2022 la nga xam ne dugaloon nañ ko ci règlement bi, ku ne xam ne baaxuloon, mais député yi accepté woon nañ ko. Jamono ji ñu ngi toll ci modification bi ngir Ousmane Sonko mën a def déclaration de politique am. Ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow doon na xam ne sax que ne modification bi règlement intérieur ak DPG bi laale wuñ benn yoon, parce que article 55 moom moo ko permettre Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga ni ma ko waxee rek, wax naa ko waxati ko, premier ministre musul bañ ñëw Assemblée nationale. Li ci firnde mooy ministre yi bokk ci gouvernement yëpp pare woon nañ, jébbal nañ ko seen liñ fekk ci seen ministère ak fi seen programme toll ba mu pare pour DPG bi. Mais jamono yi muy ñëw ci la ko ab député bu bokk ci ñun bindee lettre xamal ne ko amoo droit ñëw assemblée, te kooku defu ko premier ministre Ousmane Sonko, defoon na ko premier ministre bi mu wuutu muy Amadou Ba. Kon jàpp naa ne moom ci ay principe ci lay dox. Bi mu gisee lettre bi ci la tontoo, xamal ne ko gis naa ko te li nga wax dinaa ci bàyyi xel. Sant waa Assemblée nationale, waru leen sant sax, mais xamal ne nañ modifier règlement intérieur. Suñ ko modifier moom dina ñëw, buñ ko modifier dimanche lundi mu ñëw. Kon lu problème amu ci. Kon ñun ñoo waroon a xoolaat suñu taxawaay rek, ndax bërëb bu ñuy woote ay loi waruñu jalgati loi, loolu moom c'est simple. Kon jàpp naa ginnaaw modifier nañ ko, xëy na moom bu jàppee ne war naa ñëw, ndax amaan na 3 mois pour mën a ñëw. Ci 3 mois yi bu ñu dissoudre assemblée rek dina ñëw moom, loolu du problème.
Mais ñu jàpp ne ab ndëgg sërëx la Ousmane Sonko tegal député yi, surtout ñu fare ca benn.
Déedéet, déedéet, loolu moom amu ci moom. Waaw, amu ci, te ñoom sax xam nañ amu ci. Waaw, Abdou Mbow loolu mu wax xam na ne moom sax demewul noonu. Waaw, day politique rek, waaye xam na ne président Ousmane Sonko musul ba ñëw ginnaaw benn député la fa woon daan wax ñoom ñëpp ñuy génn asamaan ak ba mu fa amee 29 député, am fi ay député yu pànk nag ñu mel ne ñoom Ismaïla ak ñoom Assane Diop ak gars yooyu. Kon jàpp naa ne bu ñëwee assemblée moom mën na koo def ci dal te coow lu jëm. Ñeetal nañ leen du opposé wu. Waaw.
Sonko ragal yu beeg dàkkasante bi lay daw.
Ah non non, de loolu bu ñëw du ko fekk. Waaw, ñee moom fi mu toll ay xare yar lañ moom.
Mais saa yi pare ngeen pour élection législative?
Ah waaw, loolu kay mooy suñ tubaab moo demoon géej rek, loolu moom jeex na bu yàgg. Bu élection doon législative tey ñu amoon majorité assemblée tey, waaw.
Ngeen koy teg wala ci?
Ci bëgg-bëggu Sénégal yi, ndax Sénégalais boo ñaari Sénégalais yoo waxal wala ñetti Sénégalais yoo waxal, ñaari ñi li wax mooy ñu dissoudre assemblée bi, jox gouvernement bi majorité pour ñu dem, pour ñu mën a liggéey.
Ak loi d'amnistie bi aussi pour ngeen abrogé ko.
Waaw, loolu am na Sénégalais yu ko bëgg te ñun ñëpp ci lañ bokk. Kon jàpp naa ne loolu farata la pour rek, loolu rek doyoon na pour ñu demaat beneen assemblée. Waaw, ndax Sénégalais yi nag d'accord ci loi amnistie bi. Waaw, ndax ñi fi ñi rey bakk ne xale yi dañ leen war a teg loxo leeral li fi xew mars 2021 du lu Sénégalais yi war a fàtte, te yaakaar naa Sénégalais yi duñ ko fàtte waaw.
Voilà, jërëjëf honorable.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu nag suñu xarit Sa Ndiogou ak Baye Assane ak Sonhiw ak waa Solution TV yëpp, di la beral am nuyoo tamit, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, te Yàlla may ñu fekk at yu bëree bëree bëri bëri, te suñu borom nag yàggal fi suñu xalif bii di Cheikh Mamadou Mountakha ba mu fekk li ko suñu waajoon wax, Yàlla nga fekk junniy koor, waaye Yàlla na fekk junniy màggal, màggal gu ñëw rek mu gën a am yar, gën a am wér, gën a am kàttan, te lim namm ci yoonu maamam bi it suñu borom kàttan na ko mottali yëpp, barke Cheikh Khadim, te Yàlla gën a jubóole suñu ñaari kilifa yi muy président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, ba fi ñu bëgg a yóbbu réew mi suñu borom may leen kàttan ba ñu yóbbu ko fa. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf honorable, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.